La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kon nag Sëriñ Mbay Fall, yaa ak sa doom yu baax yii, sëñ Ibrahima daa mel ni ak segul de. Ak murit yi nga xam ni nee na sëñ Moussa Mbar mii nee na ci la boole nag boppam. Tey jii sëriñ bi nee na day bis boo xam ni noo ci jëfe rek ak melo woo ci yor, borom bis bi mi ngi janoo ak yow. Noo bëgg rek bu la borom bis bi gisee nga mel noona, day mel ni tey jii nag la ab murit wala mel noonee. Jëfi murit, jikkoy murit, melaw murit, tey jii nag sëriñ bi nee na la war a feeñ nag. Nee na bu wér a wér a wér nag. Waaye kon nag Sëriñ Mbay Fall, yow kat la sëriñ bi seere nag wax ji, yaa fi nekkal ñi la mag, yaa fi nekkalit ñi nga yilif, yaa fi nekkalit ñi nga mag, yaa fi nekkal ñii nga yilif. Kon sëriñ bi nee na kàddu yii nga xam ni moom la jëmale nag ci jëwriñu kër gi, nee na ci sa loxo kat la koy teg, nga teg ko nag ci loxol murit yépp nag. Sëriñ bi nee na asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu njaboot gi nga xam ne yéen yéenay njabootug lislaam, yéenay njabootug Cheikh Ibrahima Fall, di njabootug Sëriñ Touba. Njabootug Sëriñ Touba nag mooy njabootug lislaam. Kon sëriñ bi nee na mi ngi nuyu njabootug lislaam gépp ci turu nag jëwriñu kër gii di Sëriñ Fallilu Fall, jëwriñu Sëriñ Modou Aminta Fall. Ñi ngi ñaan suñu borom mu gën ñoo yàggalal ak dundam te wér gën nu ko wéralal.
Moo rakkam yu baax yii mu àndal ak doomam yu baax yi mu àndal ak nun murit yi fas yéene ànd ak ñoom nag ci yitte ju kawe lool nag ak pas-pas. Di leen xamal ni xolub sëriñ bi day sedd na guy ci yéen. Sëriñ bi day nee na mi ngi jàpp ci biir xolam ni bis bii bu nit ñépp jàppe woon nii ngeen ko jàppe yéen, xéewale Sëriñ Tuubaa yi dina daj àdduna ak alaaxira. Xéewale Sëriñ Tuubaa yi daj na àdduna ak alaaxira. Waaye kon fàww nag nu wut fun ko dolli. Kon li muy yaatu yaatu, kon dees na ko dolli. Kon sëriñ bi nee na jàppin waa ngi nii, ku ne xam na ni cant gi sëriñ bi di joxe mu jëm ci murid yi, jëfi tey ji day sëriñ bi nee na moo ko waral. Waaye jëfi démb ja amoon na, jëfi bërki démb ja amoon na, jëf ya ko jiitu amoon na ci sant yu mel nii. Waaye sëriñ bi nee na jëfi tey jii nag, sëñ Mbay Fall moo waral nag sëriñ bi di joxe cant yii. Nde cant yu bari nag jiitu na ko, yoo xam ni kat sëriñ bi nee na nii rekk la mel, ndax nii ngeen jëfe woon ba ngeen jëf-jëf ji itam nii rekk nag sëriñ bi nee na ngeen meloon. Kon sëriñ bi nee na cant yi gii bàyyi ko ci làmmiñu sëriñ bi tey jii, jëfi tey jii da ko waral. Waaye sëriñ bi nee na ya ko jiitu yépp nag meloon na nii, te sëriñ bi nee na it waxe woon na leen ko nii. Kon nee na sëriñ baa ngi ñaan sunu borom liggéey bii ngeen di liggéeyal Sëriñ Touba, yéen njabootug sëñ Modou Aminta Fall gii, xam ngeen ni day ab coono day sëriñ bi nee na bu dee benn lu as gor néew néew ngor war na ko jéem a muñ. Te sëriñ bi nee na yéen day seenub coono benn rekk lay doon, muy bii ànd ak ruu gi rek, bi ngeen àndee ku ruu. Waaye sëriñ bi nee na bu ruu gi dañee rek coono bi moom day daal di deñ. Waaye nag ba faw nag nee na ba faw rek, gor soo xam ne nag bu noppaloo du sonnati ba faw. Sëriñ bi nee na gor sooso daal lu mu sonnati la ci ka ko may loola nee na doyul. Ki ñuy ruse moo tax ñu may ñu lii, muy sëriñ bi rek. Muy bu ruugi dañee ab coono moom dootu amati. Coono ba nag sëriñ bi nee na murid yi moom dafa amul fenn fu mu yem. Bu doon ci àdduna la, lu mu yàgg-yàgg dina jeex, waaye fee nag sëriñ bi nee na dadul jeex. Kon nag kuñ fa dig nooflaay boo xam ni du jeex ba faw, loo defal ka tax ñu dig la loolee, loolee kat sëriñ bi nee na murid yi doyut. Kon sëriñ bi nee na nañ dalal xel yi bu baax te rafetal njort yi, dolli it nag yaakaar yi, te xam ni kii di wax ak ñun, ki digee ak ñun, li mu digee dana ko def moom de. Nee na bu wér a wér. Lii màndarga bi nag mooy misaal mii rek, wii melokaan yii jëf ak sell gi nga xam ni moom lañ ci boole war naa tax nu am yaakaari ëllëg. Ndax kenn mus sa ñëw ci àdduna ba am fi lii, def fi lii. Ci Sëriñ Tuubaa la njëkke, ci lay yem itam. Sëriñ bi nee na du jàll fenn, ci sëriñ bi rekk lay yem. Kon nag sëriñ bi nee na moom sëñ Moussa Mbar mi mi ngi dénk boppam ci turu jëwriñu kër gi ak ñéppam nag ak léppam. Booloo gi sëriñ bi nee na na dër këng rek. Àndin wii ngeen ànd, nga xam ni ku baax ku nekk bu tàbbee rekk ci am noppam doy na ko ci mu dinu gis. Waaye dégg gi rek, dégg gi rek sëriñ bi nee na doy na. Melokaan wii ngeen mel, ñii daje ci mbaar mi, bii jataay daal sëriñ bi nee na moom la nu far a fab won ko nag àdduna bépp, Lu baax ci àdduna ak fu baax ci àdduna ak ku baax ci àdduna, lii rek sëriñ bi nee na moom la bëgg a gis. Mooy sagum ñu baax ñi, mooy seen mbégte. Kenn ku nekk ci yéen bu beroo nu wone ko, duñ gis ci moom mukk ab gàkk ci melaw nit ku baax. La ca des nag, sëriñ bi nee na baatin la moom. Te sun boroom nag nanguwul di atte nag xolub jaam. Nga atte ko nag yow ci sab xol ak sam xel ni jortu naa ni bu muccee nangam lay mel. Sëriñ bi nee na dee su ko nangu. Ginnaaw wax na ci aw làmmiñam bañ dégg ko, mu jëfe nag lam wax, nangul ko rek loola. Sëriñ bi nee na kon, sëriñ bi nee na kon yéen itam murid, Sëriñ Mbay Fall, ku doon dara ci murid rek, sa xol moom bég na ci gaay yi toog. Bu leen déggee, boo leen déggee, boo leen gisee, sa xol bég na ci ñoom. Bari na nag lu waay di bége nag, wala lu waay di bége dee day alalam, fekk na loola du alalam, fekk loola day alalam. Ndax sa alal bu melut na nga bëgg yow, soo ko gisee doo ca bég de. Waaye alali jàmbur moom, nu mel ci yow rek baax na. Bokk na ci ngay bég ci alal itam jum mën a doon rek, la tax nga di ca bég sa alal la yow. Moo tax nag sëriñ bi waxee ak ñun nii. Bi ma nee lu baax lu nekk bég na ci yéen, lu baax laa wax. Lu baax lu ne rek, bu xoolee jëmm yii, xool toogaay bii, xool melokaan yi, faw mu bég moom, ndax lu baax alalama. Kon xolub sëriñ bi sedd na guy ci yéen. Jëwriñi kër gi di Sëriñ Falilou Fall, ka ko booleeg noonu ak doyloo rek a tax. Ñu baax ñi ñoom am nañu fula, du ñu seet nag alal ju toll nii ñu di ko dénk ku nu wóoluwut. Buñ la wóoluwut rek, seet ku ñu wóolu. Kon doyloo ko nag moo tax kanu booleeg moom boole noog moom. Kon noo ngi ñaan sunu borom, ànd gii ngeen ànd ak moom, sunu borom dollee not xol yi, mu fees dell ko yiw, ba sopp gi ak bëgg gi ak nangu gi sax ci dàkk rek. Amin Fall. Luy ak bëggam lu ne, yàlla nan ko ko mënal te jëfal ko ko nag. Bëggam gépp nag yéen a ngi ci yéen. Ku leen di ñaanal ku ne danaan leen yàlla na ngeen ci sax rek. Waaye lam bëgg moom moomee di Sëriñ Falilu, yéen a ngi ci de, yéen murid yi. Kon sëriñ bi nee na yàlla na ngeen ci sax dàkk ci barkeb Sëriñ Falilu. Taxawaay bi, sëriñ bi nee na nii rek la mën a mel. Kuy ñaan kay da ngay ñaan mu dolliku nag te yàgg nag, ndax sooy ñaan sa borom danga koy ñaan mu may la lu baax nag. Yow soo amee lu baax, bu doon benn képp la, ka ca am ay milliards mën ngaa jaxasoo ak moom. Waaye boo amee nag tamuy benn tey ab safaan, koo mën a bokkal tamuy ku baax, la mu yor lu mu néew néew, boo ca defee la nga yor, doo ca am la nga bëgg yow, ndax ab safaan lay doon. Waaw, sëriñ bi nee na kon nag yéen, li sëriñ bi di ñaan mooy lu baax lii ngeen yor. Sëriñ bi neen na sax dàkk rek. Moom day sëñ Mbay Fall daa am loo xam ne dafa metti, mooy li dal kii di wax ak yéen. Ndax nit ñi, ku ñëw fi yow ku ne te yorut melokaan wii gaa yi baax yor, day fexe nag ba baaxal la yow, bonal nag loo bokkal. Ñii nag sëriñ bi nee na ku leen gën fa Yàlla amul, ku mel ni ñoom fa Yàlla rekk am. Bëgg la sëriñ bi bëgg, bañ la mu bañ. Loo dégg ab jaam am ko fa Yàlla sunu boroom, loolu rekk moo ko may. Waaye nag nee na damay bañ li ma dal.
Nee na li ma dal man metti na ma lool. Fas naa ko yéene Fall. Am na ñoo xam ni kat suñ tuddee aw turam moom sëñ Moussa Mbar mii teg ci aw yiw, dama bëggoon ñu def rek ni gaañ yi bu baatum ndigal jógee ñu ànd koog moom, bu ca jëf weree ñu def le ko ko, ñu def le ko ko, ñu defle ma ko. Waaw, bu ca jëf waree ñu defle ma ko, bu ca joxe waree ñu defle ma ko, bu ca joxe waree ñu joxele ma ko. Waaye nag baatum ndigal jóg nga teg sa njën ak yow dem ba mu neex la nga ñëw fi man ni ma lu sotti yow a bàyyi gaaya, ma xam ni waxoo ma dëgg rek. Ginnaaw li nga may wax yow mi koy wax gëmoo ko, nee na moom duma ko gëm. Yéen nag sëriñ bi nee na loolu dalu leen. La waral mu mën a yëkkati kàddu yii, da ngeen a ànd ak man kat ci xare bi ba noppi nag sotu leen ma de, da ngeen maa sotle. Sëñ Mbay Fall nee na moo tax nag sëñ Moussa Mbar mii mu mën a yëkkati kàddu yi. Lu sotti rek sëriñ bi nee na gaa ñi fi daje la, lu sotti lu ne yéena de. Kon nag ku tudd sama tur bàyyi leen, nee na daf maa bëgg a war de, waaye waxuma dëgg de, waxuma dëgg de. Ce jërëjëf Fall, jërëjëf Fall. Ñeene jëf yi suñ xol sedd na ci guy, nee na jëf yi ko jëkk suñ xol seddoon na ci guy, ji nag da ko seere rek ci turu nag ki nga xam ne da leen a wax ba ngeen dégg ko ni leen kii mooy sama làmmiñ, mooy samay bët, mooy samay tànk, mooy samay loxo. Loolu sëriñ bi nee na aw waxin rekk la, waaye ndokk ba ki muy waxal moom xam lim koy wax, maag ñépp la. Mbooloo sëriñ bi nee na suñu àndee faw nu am njiit wala dëgg du mën a nekk ci ñoom. Loolu kat sëriñ bi nee na moo waral mu waxe noonu yi, waaye yéen rekk lay wax de. Yéene sama làmmiñ, yéene samay bët, yéene samay tànk, yéene samay loxo. Na mu ko waxee yéen kat lay waxal, daa bëgg rek mu jottali ko moom. Kon sëriñ bi nee na suñ xol sedd na. Liggéey bii sëriñ bi nee na yàgg na de, waaye yal na gën a yàgg lool ci barkeb sëriñ Falilou. Li ngeen koy defe nag suñ borom mi nga xam ni lépp a ngi ci loxoom, mu teg ko nag ci loxol ki nga xam ni dara du tàbbee ci fa moom te jaaru fi moom. Ñu ni waaw, mu ni dara du génneeti nag fa suñu borom te jaaru ci man Sëriñ Touba. Kookee ni nga koy ñaan lii ngeen di liggéeyal Sëriñ Touba te liggéey bi jaar nag ci Cheikh Ibrahima Fall, yal na ngeen gën a mën lépp lépp lépp. Xol yi sëriñ bi nee na suñu borom gën koo nooyal. Kenn ku nekk ñi ngi ñaan ci daraja Cheikh Modou Falilou, sa jëmmi moroom ja yal na la gënal sa jëmmi bopp ja, na sa moroom mel noonu moo la gënal sa diggante ak sëriñ bi, noonu rek nga bëgg mu mel ni. Noo ngi koy ñaan nag sunu borom ci darajey bisam bii nga xam ni lam cay defal ab jaam kenn du ko defal dara ba mu fayee la ca nag lu toll noonu. Loolu nag sëriñ bi nee na ci xolub jaam rek lay tàbbi de, waaye xajul nag ci xelum jaam. Li sunu borom di delloo ab jaam ci ku liggéeyal sëriñ Touba du ko delloo ab jaam ci ku ko defal lenn. Noo ngi sant nag tey gërëm ci kàddu yi. Kàddu yi day sëriñ bi nee na sëñ Modou Fall neel sa wayjur wii di sëñ Mbay Fall ak ñoom jëwriñ yii ñu tànn, sëñ Assane Mbuub, sëñ Maxtaar Njaay, jaamub kenn kii di sëñ Abdul Ahad, nga xam ni yow itam lu ne def nga ko ci mbooloo mi. Sëñ baa ngi leen di seere ni bii liggéey de moom la ngeen ci bëggoon am ngeen ko ci bu wér a wér. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di seere loolu ci turu nag jëwriñi kër gii ak li ànd ak moom lépp nag. Yàlla na ngeen ko yàgg a def ca bu ci menn ndog am nag. Amin Fall.
Loolu sëriñ bi nee na moom la ñuy ñaan sunu borom. Mboolem liggéey bu ñu mas a fekkee ca am ci ngërëmal borom, noo ngi ñaan sunu borom loolu yi. Yéen ñi liggéey liggéey bii, seenu bëgg yàlla na am tey jii, yàlla na am bu ëllëgee. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nee na dama bëggoon nag sëñ Bay Fall ngeen bañ cee joxe nag yéen ay kàddu, te xam ni ginnaaw jëf ngeen ba noppi nag ma waxal leen. Dee leen jëf ngir yoon wi, ma di leen waxal rek ngir yoon wi. Li ci seen biir xol mooy li ci sama xol bi rek. Su ngeen sañoon lépp luy bëggu sëriñ bi ak nu mu ko bëggee rek, da ngeen man loola defe ko ni. Loolu nag la leen sëriñ bi di ñaanal. Kon nag sëriñ bi nee na mooy wax ji, mooy tontu li. Loolu teg leen ko ci ginnaaw bi nag, bu leen ko tege fii. Sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.